Soxna Maam Buso Mbàkke. Soxna Maam Buso Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1932 ci dëkk bii nag di Mbàkke Kajoor. Ci dëkk boobu nag la feeñe jamono nag ci atum 1932, muy doomu soxna Mati Lay ak sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke. Bi mu feeñee jamono nag ci atum 1932 nag, moom soxna Maam Buso Mbàkke mi, waajuram nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke mi ngi ko fayee nag maamam nag soxna Jaaratullaahi. Soxna Jaaratullaahi nag di waajuru ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima, maamu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moomu nag la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag faye nag doomam ji nag ñu koy wooyee nag soxna Maam Buso, muy doomu soxna Mati Lay ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Am na nag ñu mu bokkal nag soxna Mati Lay nag ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke ibnu soxna Mati Lay ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, soxna Mominatu Mbàkke bintu soxna Mati Lay bintu sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, ak moom nag soxna Maam Busa Mbàkke bintu soxna Mati Lay bintu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Ñaar nag la bokkal waajuru góor nag ak waajur wu jigéen, ak moom nag muy ñett. Laataa ñuy xuus nag ci mbirum soxna Maam Busa Mbàkke mi, ñu wax leen nag waajur yii ko meññi nag ñoom ñooy ñan. Waajuram wu góor wi nag di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, doomu ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xadim la. Moom la Seexul Xadim nag dëloon Mbàkke Kajoor. Ci atum 1936 nag la fi bàyyi ko. Moo meññ nag kii mu faye soxna Jaaratullaahi di soxna Maam Busa Mbàkke. Soxna Maam Busa Mbàkke nag di doomu soxna Mati Lay. Soxna Mati Lay nag di doomu soxna Mareema Sàll ak sëriñ nag Mouhamadou Lay Géy, ñu gënoon koo xam nag ci sëriñ Moodu Géy Lay. Ñaari jëmm yi nag ñoo meññ nag soxna Mati Lay. Daa am bis nag Seex Mamadul Amin Baara Mbàkke nag ñëwoon ñaxal ci soxna Mareema Sàll mii nag meññ nag soxna Mati Lay. Ci ngan googu nag ñu ko doon ganale, ci la gise nag soxna Mati Lay ba séef nag bu mu amoon nag ca keroog nag ngan nga. Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag wax ne suñ boroom daal xamal na ko ne soxna Mati Lay mii nag ci ñim war a àndal liggéey nag ci la bokk. Ci lañ ko jébbale nag soxna Mati Lay nag, mu indi ko nag Mbàkke Kajoor. Bi mu ko indee Mbàkke Kajoor nag, ci la ci am nag Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, soxna Moominatu Mbàkke ak soxna Maam Busa Mbàkke mii nag ñu fas yéenee waxtaane tey jii. Njaboot gii nag la soxna Mati Lay am ak sëriñ Baara Mbàkke. Mu wéy des nag ci loxoy Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag, moom soxna Mati Lay, ba ni fi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bàyyi ko ci atum 1936 ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor. Soxna Mati Lay itam nag bokk na ci soxna yi taxawu nag ginnaawu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Bi mu noppee nag, Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag yabal fa sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke. Fekkoon na itam nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bàyyi woon fi ab lettre buy firndeel ne bépp doom nag bu mu am ëllëg nag yow mal xiyaam, soxna Faati Ja Mbàkke nag la koy laaj nag, bu dee jigéen la. Bu dee góor la itam nag, Cheikh Mamadou Bachir ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasool nag la koy laaj. Loolu itam nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke mi bokkoon ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag wenn waajur wu góor ak waajur wu jigéen nag xamoon na ko, ba fa woon nag lépp Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke jébbal nag Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke. Cheikh Mamadou Bachir itam nag xamoon na loolu, ba matuwaay bu yaatoo yaatoo yaatu itam nag la jël ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke gi. Ñu ci baree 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 bari nag moo leen féete woo woon, ñu ci baree baree bari itam kër yañ yaroo itam nag moo leen fa yóbbu. Njabootuk soxna Mati Lay nag, ginnaaw Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, dañoo jël nag soxna Mati Lay nag jébbal ko nag sëriñ ma Paate Sill ngir nag mu dëkkoo ko. Ñu fab nag njabootu soxna Mati Lay ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, fab sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke jébbal nag ko Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tuddee, muy sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke. Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke nag moo ko yar. Moom sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke toog na nag toogaayu waajuram ci li ko dalee nag ci atum 1990 ba ci atum 2018, mu nekk nag ñetteelu xalifa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Toog na toogaayu sëriñ Touba Cheikhul Xadima li ko dalee nag ci atum 2010 ba ci atum 2018. Lu takkoo takkoo takku nag def na ko ci ñaari xilaafa yooyu nag mu yore, muy xilaaf ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ak xilaaf ak Xaadim Rasuul gi. Njaboot gi ko suñ boroom dénk nag, soxna Maam Busa Mbàkke mii nag mooy seen bàjjen. Doomu ndayam bii nag di doomu soxna Mati Lay nag ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di soxna Moominatu Mbàkke, moom nag guddul aw fan, ci ak tut tànkam nag la génnee àdduna. Moom la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke faye woon doomu baayam ba soxna Moominatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima. Baneen doomam bii mu fayee nag maamam nag soxna Jaaratullaahi di soxna Maam Busa Mbàkke, dafa àndoon ak waajuram wu jigéen nag soxna Mati Lay, dem nag kër sëriñ ma Paate Sill. Mook sëriñ ma Paate Sill nag am nañ benn bant muy soxna Njóoba Sill. Soxna Njóoba Sill moom nag bi matee dem kër sëriñ Mbay Jóob nag lañ ko jébbaloon. Mook sëriñ Mbay Jóob nag am nañ ak njaboota, ñu mën cee ràññee nag sëriñ Siidi Jóob, soxna Seynabu Jóob ak sëriñ Njaga Jóob. Ginnaaw nag bu soxna Njóoba Sill nag jógee ci loxoy sëriñ Mbay Jóob, lañ ko jébbal nag ku ñuy wax sëriñ Abdu Njaay. Mook sëriñ Abdu Njaay nag benn bant lañ am, muy ku ñuy wax nag sëriñ Abo Njaay. Ginnaaw sëriñ Abdu Njaay nag lañ ko jébbal nag sëriñ Musaa Jaañ. Mook sëriñ Musaa Jaañ itam nag am nañ ak njaboota, ñu mën cee ràññee nag sëriñ Ngañ Jaañ ak sëriñ Abibu Jaañ. Njaboot gi nag la soxna Njóoba Silla am ci kër yi mu jaar nag. Njaboot gi itam nag ay doom lañ nag ci soxna si. Soxna Maam Busa Mbàkke nag wéy nekk nag ci loxoy waajuram. Waajuram itam nag nekk itam nag ci loxoy nag sëriñ ma Paate Silla. Ginnaaw bi itam nag soxna Mati Lay itam nag.
Ànd na ak moom dem nag ci dëkk bii nag di Kaolack nag nekk fa. Am na nag ñu wax ne nag yàggu fa ak moom. Ku ñuy wax nag soxna Maane Lay nag la fa fekki woon. Mook soxna Mati Lay nag ñoo bokk nag wenn waajur nag wu góor nag ak wu jigéen. Soxna Mati Lay mi itam nag moo toppoon itam nag ci moom. Kaolack googu itam nag yàggu fa nag, ginnaaw bi nag mu jógewaat fa nag ñëw Tuubaa ba ni doom nag sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke nag sance kër Ngànna. Mu dem nag kër Ngànna. Ginnaaw kër Ngànna nag soxna Mati Lay, sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke itam nag indiwaat na ko Tuubaa ci kër gi mu amoon nag ci Tuubaa guy mbind. Ci kër googu sax nag la génnee àdduna. Doom ji nag di soxna Maam Busa Mbàkke nag bi matee dem kër lañ ko yóbbu nag ci suuf si nag di déqalee, jox ko fa nag ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Ngom. Soxna Maam Busa Mbàkke nag mook sëriñ Abdoulaye Ngom benn bant nag la ci am, muy soxna Faati Balla Ngom. Soxna Faati Balla Ngom mii sax nag moo toog nag ab toogaayam. Ginnaaw nag sëriñ Abdoulaye Ngom, dañoo jëlaat nag doomu soxna Mati Lay bi jébbal ko nag ku ñuy wax sëriñ Ceerno Géey. Benn bant itam nag la fa am, muy sëriñ Cheikh Awa Balla Géey. Ginnaaw sëriñ Maam Ceerno Géey nag, dañoo jëlaat nag soxna Maam Busa Mbàkke mi jébbalaat ko nag sëriñ Abdoulaye Ngom. Ci loxoy sëriñ Abdoulaye Ngom nag la wéy nekk ba ni mu génnee àdduna. Ñu wax leen nag njaboot gii mu am nag ñoom ñooy ñan. Doom ji nag di sëriñ Cheikh Balla Géey guddul nag aw fan. Doom ji nag di soxna Faati Balla Ngom, bi mu matee dem kër, sëriñ Moustapha Géey nag ca Bàkkura nag lañ ko jébbaloon. Mook sëriñ Moustapha Géey nag bu Bàkkura nag benn bant lañ am, muy sëriñ Abdou Géey. Ginnaaw nag bu soxna Faati Balla Ngom nag jógee nag ci loxoy sëriñ Moustapha Géey nag bu Bàkkura, lañ ko jébbal nag sëriñ Moor Jabaay. Mook sëriñ Moor Jabaay nag am nañ ak njaboota. Ñu mën caa ràññee nag sëriñ Cheikh Baara Jabaay, sëriñ Ñaay Jabaay, ñu gënoon koo xam nag ci sëriñ Baraka Jabaay, sëriñ Fàllu Jabaay ak soxna Ndey Jabaay. Njaboot gi nag ñooy sëtti soxna si. Mu wéy des nag ci suuf soosu nag di déqalee ci kër googu nag di kër sëriñ Cheikh Abdoulaye Ngom. Sëriñ Cheikh Abdoulaye Ngom nag nekkoon nag ku yéeme, ku bari woon nag ay may, ku yoonu murit itam nag bàyyi woon xel, ku njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke gi itam nag bàyyi woon xel, ku njabootuk Daaru Muxti itam nag bàyyi woon xel. Foofu daal la nekk nag di fa liggéeyal nag suñ boroom ba ni mu ñibbisee nag Touba, ci quartier bii nag di Daarul Xuddoosa, ci suuf si nag di bëgg Bamba, jàkkaarloog nag mbaari Madiyaana yi. Foofu sax nag la génnee àdduna. Moom doomu soxna Mati Lay bi nag mu nekkoon nag ku yéeme, ku njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke gi nag daa bàyyi xel. Ñi amoon itam nag ak seetlu xamoon nañ ne itam nag ñaare li daloon nag waajuram nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke itam nag moo ko daloon. Waajuram nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag bi muy toll nag ci am njàng la ko ab feebar nag tëral ba mu gàllankoor ko nag lu baree baree bari. Soxna Maam Busa Mbàkke mi itam nag ba mu tollee foofu la ko ab feebar itam nag tëral ba moom itam nag mu gàllankoor ko nag ba munta wax, ab déggam itam nag neexul woon. Taxoon na nag ñi xamoon nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke jortoon ne daal Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke itam nag moo feeñaat itam nag ci doomam ji. Magam nag sëriñ Abo Mbàkke, ñu gën koo xam nag ci sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana, moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke daana wax nag waajuram wu jigéen wii nag di soxna Mati Lay: na nga teey nag ci doomu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke bii di soxna Maam Busa Mbàkke. La daloon suñu waajur woo nag moo ko dal, suñu waajur woo nag lañ koy xoolee. Sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag keroog ma ngi cay teg nag ca wax ja di ko wax nag soxna Mati Lay ne sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag daana wax ne ki may gën a nuru nag ci sama njaboota, ni ma mel nag ni lay mel, dana fi dund nag ba dem nag kenn nag du ko xam. Sëriñ Abo nag borom Tuubaa yëmbal di wax soxna Mati Lay nag na ngeen bàyyi xel nag bu baax a baax a baax soxna Maam Busa Mbàkke mii nag te góorgóorlu ci, ndax sëriñ Baara Mbàkke nag mu sotti la. Lii daal sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag di magam daana ko seedeel nag ci ak nekkinam ngir soxna Mati Lay nag góorgóorlu nag ci doomam ji di soxna Maam Busa Mbàkke. Képpit nag ku xam nag soxna Maam Busa Mbàkke itam nga bàyyi ko xel. Waajuram nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag seede woon na ne ki koy jël nag ci ak njabootam moom nag ñooy nuroo. Soxna Maam Busa Mbàkke mi itam nag bari na itam nag lum jëloon itam nag ci waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Sëriñ Abo Mbàkke nag borom Tuubaa yëmbal bàyyi woon na ko xel ba daana ko wax nag soxna Mati Lay. Mu nekkoon itam nag ku yéeme. Wax nañ ne itam nag làmmiñ wi itam nag dawul wax, ak déggam itam nag neexul woon. Saa boo masaa ñëw këram nag da nga ko fekk itam mu tiim alxuraanul karim nag wala xasida yi di ko parfum itam nag ak itam nag di ko fëgg. Te ñaare itam nag soo ko masaa bett da nga ko séen nag mu mel ne nag luy jàng. Loolu daal ñi ko jege woon itam nag seedeel nañ ko nag soxna si. Nekkoon na itam nag ku yéeme ba ñu baree baree bari nag daanañ jaaxle nag ci seen kër, ñëw itam nag diis ko ko nag mu fajal leen. Wax nañ ne ma daal am na benn moodu moodu nag boo xam ne daal takkoon na soxna nag, yoroon ko nag daanaka nag ci diirum 20 at nag amu ci nag njaboota. Mu dem takku itam nag am ñaareel, yor ko itam nag lu jege 10 at itam nag amu ci nag ak njaboota. Ginnaaw bu mu ñëwee nag ci soxna Maam Busa Mbàkke nag ba wax ko ko, soxna si nag doon na ko xamal ne sa soxna su mag si nag dana am doom, jigéen itam nag lay doon, soo eggee itam nag mu ko tudde. Noonu mu ko waxe woon itam nag ni la amee. Bi soxnaam si nag amee doom nag la ko tudde nag soxna Maam Busa Mbàkke. Bi mu ñibbisee ab tukki nag doon ziyaare si nag soxna si, bi mu ñëwee nag lañ ko xamal ne daal soxna si nag dafa génn àdduna. Mu def nag ay seede nag yu yaatoo yaatu nag ci soxna Maam Busa Mbàkke mi, wax ne daal moom nag yoroon na soxna ci diirum 20 at nag ab aawoom amu ca nag ak njaboota. Mu takkaat soxna nag muy am ñaareelam, mu ànd ak moom nag lu mat 10 at itam nag amu ci doom. Ginnaaw buñ ko tegtalee nag soxna Maam Busa Mbàkke nag ba mu ñëwoon nag diisoon ko nag ay soxlaam, la ko soxna si nag di ko xamal ne sa aawo bee nag nga njëkk a dëkkool.
Te sëy ak moom nag 20 at, da ngeen am nag ak gone, te jigéen nag lay doon nag ma ko tudde. Turandoom woowu nag laa ko doon indil nag ngir mu ñaanal ko. Soxna si itam nag fii itam nag laa jaar ak moom. Noonu mu jaar ak waajooju nag foofu. Noonu itam nag ni la ñu bare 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 bari nag mën a seede itam nag ci doomu soxna Mati Lay bii. Wax na itam nag jaar nañ nag foofu itam nag ak soxna Maam Busa Mbàkke mii. Moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag ñu bare bari nag tudde ko doom. Magam sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke nag tudde na ko doom. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mati Lay tudde na ko doom. Sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Abdoulaye Ngom itam nag mi ko dëkkoo woon tudde na ko doom. Sëriñ Baara Jabaay nag di ab sëtam itam nag tudde na ko doom. Am na juróomi doomu aadama yoo xam ne itam nag tudde nañ ko doom. Dañoo sampoon kër nag yéex a am itam nag ak njaboota. Ginnaaw buñ solee seenu dàll nag ñëw nag seet si soxna si. Soxna si itam nag ñaanal leen. Ñoom ñooñu daal ku ci am doom ju jigéen itam nag faye nga ko nag soxna si. Ca ñooñu nga xam ne daal faye nañ nag soxna si nag ak njaboot nag, ñu mën cee ràññee sëriñ Abdoulahi Dieng tudde na soxna Maam Busa Mbàkke doom. Sëriñ Cheikh Jóob itam nag tudde na ko doom. Am na soxna soo xam ne itam nag dafee ñëwoon. Bi mu ñëwee nag ñaan lu itam nag ci soxna si. Soxna si nag may ko bant mu sàkku war itam nag ci boroom këram. Xale boobu mu am nag ñu tudde ko soxna Maam Buso. Moom it soxna Maam Buso nag lañ ko tuddee. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñu tuddee doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi nag doom. Noonu itam nag ni la jaxasoo woon nag lu takkoo takkoo takku nag ci njabootuk Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke gi. Magam ji mu bokkal nag soxna Mati Lay ak Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke di sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke. Moom it nag noonu itam nag ni la fonke woon itam nag rakkam ji ba jaar naa ak moom itam nag fu bare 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 bari, joxoon ko ab cër itam, xam itam nag kan mooy soxna Maam Busa Mbàkke mi. Ba altine bu jot itam nag daana ko woolu mu ñëw nag ci moom. Ñëwee nag ñu bokk nag toog nag waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Saa buy ñaanalaat soxna si nag ngir mu dem, mu di ko xamal ne itam nag ñaanal ma, ndax xam naa nag yow yaay kan nag ci Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Soxna si nag lim daa tontu nag magam nag sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke: yaay sama mag, yaay sama xalifa. Sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke nag di ko xamal ne yaay Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, te xam naa nag yow yaay kan, kon nag ñaanal rek. Lii itam nag ñi daa indi soxna si itam nag ci magam sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke itam nag seede nañ ko ne sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke itam nag daana leen wax ne altine bu jot nag na ngeen ma indil nag soxna Maam Busa Mbàkke, te léeg-léeg itam nag daana ko def itam nag ci yeneeni bis. Ñi ko daa indi itam nag moom soxna Maam Busa Mbàkke nag ci magam sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke, wax nañ ne daal bi mujjee gis nag sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke, wala bi ko sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke mujjee laaj nag ñu indil ko ko, ci diirum 3 fan nag lay toll, sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke nag génn àdduna. Rakkam nag soxna Maam Busa Mbàkke nag des fi. Cofeel daal ak ku bëgg ak xam kan mooy soxna Maam Busa Mbàkke nag ci Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moo taxoon nag magam nag sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke joxoon ko cër bu yaatoo yaatu nag ci boppam. Noonu itam nag ni la meloon nag magam sëriñ Abo Mbàkke Madiyana borom Tuubaa yëmbal, daana ko wax nag waajuram wu jigéen wi nag di soxna Mati Lay, di ko wax ne daal soxna Maam Busa Mbàkke mi nag na ci teey te it nag mu fonk ko. Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag daana wax ne njabootam gi nag ki ko ciy nuru ñoom ñaar nag ñooy nuroo. Ku jaxasoo woon la nag ak magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara, ba bi sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag di daggal mbooleem doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi nag kër guy mbind, wutaloon na ko fa itam nag kër. Teewul itam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara itam nag daana ko bàyyi xel moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Noonu itam nag ni la meloon nag magam sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja itam nag daana ko nemmeeku. Noonu ni la meloon nag magam nag sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara itam nag daana ñëw di seet si itam nag soxna si. Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke itam moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke amoon nag cofeel itam nag ci soxna Maam Busa Mbàkke mii, ba itam nag daana ñëw itam nag di ko seet si, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ci njaboot gi. Ñoom ñëpp itam nag cofeel nag lañ amoon nag ci seen rakk ji. Turandoo soxna Jaara wi ci ak tuut tànkam nag la tëë waxee. Kon doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag jàngul, waaye nag ñi ko jege woon itam nag seedeel nañ ko ne daana tiim nag xasida yi nag ak alxuraanul karima, nga toog bam yàgg nag mu woola joxoñ la aw way nag di la wax ne xoolal nag li ci suñ boroom wax, wala nag li ci Seexul Xaddim nag maamam itam nag wax. Seex Baara itam nag di ab sëtam seede na itam nag ci maamam jooju, wax ne nag soo ko masaa bett nag te yëglu woo, da nga ko fekk itam nag mu tiim xasida nag wala alxuraanul karim, mel na itam nag koy jàng, te saa boo ko masaa gis itam nag parfum ba ak toppatoo xasida yi nag wala alxuraanul karim ja ma nga ca woon. Yéeme daal nag la doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag defoon, toogit nag fi mu nekkoon nag ci quartier bi nag di Daarul Xuddoosa, ci suuf si nag di bëgg Bàmba, jàkkaarloo nag mbaari Madiyaana yi, ba ni mu génnee àdduna nag ci atum 2018. Mook magam nag sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke nag ñoo bokk itam nag at mi mu wéy des foofu nag ci Tuubaa Daarul Xuddoosa, ci suuf si nag di bëgg Bàmba, jàkkaarloog nag mbaari Madiyaana yi, ci kër gi mu nekkoon nag di kër sëtam. Foofu itam nag la génnee àdduna, moom doomu soxna Mati Lay bi nag ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi di turandoo soxna Jaaratullaahi nag di maamam. Mi ngi génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci bisub altene 8 fan nag ci weer wi nag di rakk ji gàmmu ci atum 1440 nag ci gàddaay gi. Altene 8 fan nag ci weer wi nag di rakk ji gàmmu ci atum 1440 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy lundi 17 décembre ci atum 2018.
Lundi 17 décembre nag 2018, ñu yëgal ko nag doomu magam ja di xalifab Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, di Sëriñ Moustapha Mbàkke. Mu yëgal ko nag itam nag ki fi toogal Sëriñ Touba Seexul Xadiima, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Booba itam nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru nag mi ngi tiipa. Ci la xamale daal Sëriñ Moustapha Mbàkke ne nañ ko fanaanal nag ba suba, buñ xëyee nag ñu jébbal ko nag boroomam. Teyit nag bu ngeen demee nag ngeen xaar ma ca njabootuk Sëriñ Baara nag, man mii maa leen war a taxaw. Biñ ko fanaanalee nag ba asamaan set la, dëppoog nag muy mardi 18 décembre nag ci atum 2018, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru nag ñëw nag ñaanal ko, sàkku itam nag ci rakkam Cheikh Mouhamadul Faadal Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, mu jullee nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bii nag ak soxna Mati Lay, ñu jébbal ko boroomam nag ca Bàqiya, ci teewaayu nag lu takkoo takkoo takku nag ci yoonu murit gi ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke gi. Turandoo soxna Jaara wi ñu gënoon koo xam nag ci Maam Busa Mbàkke, ab xalifaam nag mooy soxna Faati Balla Ngom, moo fi toog nag ci atum 2018 nag ba nëgëni. Ñu koy ñaanal daal suñ boroom nag guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuróom boobu nag di soxna Maam Busa Mbàkke ak mbooleem nag ñu mu séqal nag soxna si. Soxna Maam Busa nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tudde nag ak màggal, muy bis bii nag mu génnoon àdduna nag 8 fan nag ci weer wi nag di rakk ji gàmmu. Saa bu delsi waatee nag, njaboot gi nag danañ ko jël wàccel ko ci ay kaamil itam nag ñaanal ko ci. Ñuy ñaan ci ki Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke faye woon maamam nag soxna Jaaratullaahi, yàlla ñu ko suñ boroom fayal nag te yokk ay leeram, taas ñu itam nag ci barkeem. Li di jafe-jafe réew mi itam nag, yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Alxuraanul Karim nag, amin.